Bien produire.
Mi ngi nii.
L'État limoge en masse.
Oui.
Mais du loolu sax Mais imam bi intellectuel.
Maa bëgg imam bi.
Mais bien sûr.
Waaw.
Ba pare.
Parce que intellectuel du
Dégg daaj la.
Waaw de, ba pare.
Waaw.
Ànd ak
Waaw, ànd ak jamono.
Ànd ak jamono.
Intellectuel.
Waaw.
Waaw, léegi nañu comparer ñii tey ne dañuy révélo ak ñañ daan wax ne révélo wuñu.
Intellectuel. Au niveau. Waaw, différence lan la?
Lii imaam wax.
Dëgg la.
Tey fi ñu toll ci Sénégal, fi ngay lebi jee xaalis, xam nga ko. Pays yi nga xamante ne fii lañ daan ñëw di ut si, ñoo lay lebal. Fekk yow la ngay lebleel tey, benn nit rek moo la ko daan jox. Mais léegi da ngay demander sa réew, kenn du la jox. Ci sous région bii nañ la jox. Comparé ko ak li imam wax. Lii sujet de dissertation la de.
Bi for na.
Li imam wax ni sujet de dissertation la.
Bi for na.
Parce que sentir na tabaski bi.
Yërëm na gaa yi.
Yërëm na gars yi, gis na pression sociale bi. Mais Doudou, ñi gisuñu ñi. Ñii, je viens de savoir que ñii, ils savent même pas ce qui se passe dans ce pays. Ils sont pas au courant de ce qui se passe dans ce pays. Xamuñu actuellement réew mi, nit ñi ni ñuy dundee. Difficilement le jour de la tabaski ou veille tabaski, 2 jours ou 3 jours avant la tabaski, tu quittes Rufisque pour venir à Dakar, tu fais 20 minutes. Mooy li nga wax, amul engouement. C'est-à-dire dafa mën la tabaski bi, siiru bi lañu rocc.
Dëgg la.
Mbégte boobu booy seet, xoolal li ma la wax. Même nit ñi sax dugg si kër yi, dugg si kër yi di ziar, Di saafonte sax gisoo ko.
Depuis daaw la. saafonte, ziar. Amul.
Les gens sont tristes.
Non, triste.
L'ambiance bi réew mi sa ngéem.
Waaw. C'est-à-dire que c'est le pays bi, c'est le monde à l'envers.
Nañ ko Waaw, réew mi sa ngéem. Omar, lu métti moo ñu Lu méttee ñu dal, lu ñu dal yombul, seddul.
Dafa sëngeem carrément. Te loolu nag, parce que Doudou Aïssatou, yow da nga yàlla da daan may nga jël 25 000. May sa mbokk. Sa mbokk ba nga daan may 25 000, amatul sax lu mu, waxuma sax 25 000, da nga ko daan dolli lu mu jënd xar.
Dëgg la.
Dafa amul sax lu mu jëndee. Léegi la nga daan def ay 25 000, tu es obligé nga jox ko nga bokkal rek.
Ah waaw.
Mu am xar.
La règle de la proximité. Léegi mu ñëpp defee noonu, léegi moo tax moo dëkk mel nu mu mel.
Moo tax dëkk baa ngi nii.
Taxaw ba bu ñu jàpp bàqkat yëpp ñu ngi prison, dañ si ñëw.
Dinañ ñëw ci Réew nag lii gis nga situation.
dañu waaw.
Réew, yow xam nga ne réew bu ko situation économique laalee.
Réew moom jar naa tiit.
Mais xoola xar yi. Xeetu xar yi dee ren, foo ko gisee?
Xam naa ne day.
Xoola xar yi dee.
Sama xaru bàjjan yee day.
Convoyeur bi moo bokk affaire.
Non, dama la bëgg a wax.
Man damaa jaaxle.
Kooku la yow kooku
Est-ce que du convoyeur bi moo saboté?
Yow kooku xamoo ko. Kooku ñëpp la fi dóoral, ñëpp la bokk na si parti yëpp.
Galaba moom.
Galo ba Galo ba.
Ah.
Galo ba bu Macky Sall bi.
Bu da nga ne lan? Galaba mi
Xam nga gars yi.
Ah, mooy convoyeur.
Galaba Mooy galo yaa wala?
Mais di ko di moom la ñu jël, moom la ñu oo.
Moom lañ jël, ah, galaba la.
Galaba la.
Galaba moom la.
Waaw, Galo ba bi yor sokaas xaw ma lan.
Waaw.
Mooy kii, mooy seen kii boobu.
Waaw.
Moom la. Di moo taxaw noonu ak ministre ak kii.
Waaye galaba moo taxaw noonu def verre yi noonu.
Galo ba la.
Oui, galaba mi moom. Il a plusieurs vies, ah.
C'est-à-dire Galaba. Il faut que te nit ñi xamuñu ne am na benn fonds boo xamante ni c'est pour les éleveurs. Mooy fonds d'appui à la stabilisation. Waaw.
Moom aussi yar xar.
Waaw, ñoom moom ñoom ñooy stabiliser xar yi. Presque benn fonds boo xamante ni état moo koy mettre en place pour ñoom la, pour les éleveurs. Et puis bu xar bëree doy na, waaye lu ñuy doyee deer.
Man moo ma jaaxal.
Bu réew mi am na xaru 40 000 francs.
Lu ñu doyee dee.
Te yow xam nga ne réew mi neex na. Looy doyee deer?
Le rêve brisé.
Ay non, mais franchement.
Waaw, le rêve brisé.
Xam nga lu boobu, loolu laa ko tuddee chapitre boobu.
Mais lan noo ko tuddee?
Mooy le rêve brisé.
Non.
Imaginez ñu jaay Sénégalais yi lu ne. Entre 2020, 2014 ak 2024, pendant 10 ans ñu jaay leen lu ne. Ñun bu ñu ñëwee ci réew mi, même bu kenn sàccul, dëkk bi dox.
Bu lépp jaaree yoon, dëkk bi dox. Bu ressources yi, bu ko kenn piyewul, bu contrat yi jaaree yoon, dëkk bi dox. Ngeen ñëw pendant un an. Premier tabaski bi sax mun nañu wax du seen tabaski.
Comme ni ñu
Waaw, hivernage bi njëkk bi du seen hivernage, inondation yi du seen inondation.
Ñoo ko wax.
Très bien. Mais ngeen ñëw seen deuxième tabaski. Ngeen jëlee ci sénégalais yi, sénégalais yi dañ doon dem di utal seen bopp xar. Yow nga ñëw di leen lebal xar. Ba pare di def usure.
Waaw. Jour moom.
Xoolal xar bi.
Intérêt yaa
Xar bi ay 50 jàpp 60 000 si li ñu calculé, la ñuy dépensé.
Léegi war
Nga ñëw jaayee ko 140 000.
Mu dikkee leen ñaata kon?
Ah.
Mu dikkee leen ñaata ñoom?
Ñoom bénéfice. Mais est-ce que xam nga ni xar bu nekk au moins DER am na si 60 000?
Ah, loolu business la moom.
Multiplier ko par mille ak ay mille ak ay mille.
Sa mbàjjen nag dafa dégg daaj. Sa mbàjjen rek.
Waaw. Léegi kon yow ana dimbal lu dul usure nga doon def. Moo tax am na ko ma wax te loolu nañ ko xoolaat bu baax. Ñi doon def opération xar te DER lebal leen xaalis, Dañu war a porter plainte DER te waruñoo fay.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Mais concurrence déloyale la.
Waaw, tefanke yi, xool mère baa ngi xoolal ma yi xeetu xar.
Ah waaye yow.
Xoolal ma bébé xar yi.
Yow man ma ñëw leb la.
Xoolal.
Parce que man damay def opération tabaski.
Xoolal xar yi Waaw.
Hmm?
Ba pare nga dem nekk sama concurrent.
Après nga yow nekk sama concurrent.
Waaw.
Yow di ko lebale par tranche te man may jaay.
Te ba pare ma war a la rembourser.
Nit ñi fan lañ jëm?
Waaw, mais yow da nga ne entrepreneuriat rapide.
Waaw. Waaw.
Bëgg a dimbali xale yi. Ah. Yow doo jox xale yi sax ñu wuti.
Waaw.
Dem jaay. Bu ñu paree ñëw remboursé.
Joxe benn
Waaw.
Waaye nga jël nit jox ko autant de millions, mu dem jëndi xar na kaay ma lebal leen ngeen pour ngeen fay tant de kii. Waaye nañu waxante dëgg waaye.
Loolu kañ mooy enrichir nit ki.
Non mais dafa non waxuma loolu.
Man je demande une commission parlementaire pour faire la
Non, dañuy enquêter.
C'est non, ah, lii foog ma enquête.
lumière.
Ah mais non non.
Ah waaw.
Et les noms de tous les bénéficiaires.
Surtout ça, surtout nag les noms des bénéficiaires.
De tous les bénéficiaires.
Waaw.
Aïssatou yaa ko wax de, waxuma de.
Ah, yow yaa ko wax.
Ah yee.
Ah, man maa ngi naan sama chocolat.
Booy dagg leen lii.
Déedéet, yaa ko wax.
Aïssatou Diop Fall demande Ah, une commission d'enquête parlementaire pour
Ah, maire bi ñemee ma ko.
Mais bien sûr.
faire la lumière
Sur ça.
Ah.
sur l'opération Tabaski de la DER.
Du te Nga maa gën a ci yëfu maire Aïda, man xam nga ñëpp seetlu ñu ne bu doon keneen man ma xaaba, mais xam nga ne ma maire bi xaabaabalu ma ci ay yëfam.
Waaw. Nañ ko def.
Aïda moom Aïda moom Ah, ay Aïssatou nekk fi di.
Wala café Touba bi.
Aïssatou fi nekkul.
Café Maxwell moo fi ne.
Maxwell, nañ jàpp ci Maxwell bi rek, Yàlla baax na. Nañ jàpp ci Maxwell bi rek.
Maxwell bi?
Mi ngi nii, Maxwell baa ngi nii.
Dégg nga loolu.
Waaw, sucre baa ngi nii.
Mais loolu c'est une évidence.
Ñàkk pexe pexe la.
Ah c'est ça le rêve brisé.
Ñoom Dinañ ñu wax sunu 5 milliards fu mu dugg.
5 milliards ya mooy.
Ah,
Ah, yàqkat yi, waaw, wax dëgg, mais ñoom, mais booy ñoo neexle booy tabaski bi am na ñaari yoon, ñaari versement.
Waaw.
Mais ñenn ñi ko am nañ bëgg a xam.
Fondation bi.
Waaw, ñu nga xam, waaw, fan ak fondation.